Histoire bi ñu leen andiloon tey mi ngi daloon benn couple boo xam ne ab cadeau bu ñu leen joxoon seen mariage moo naroon tas seen sëy. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool. Teewlu leen ko bam jeex ngeen mën ci jëlee ay jàngat yu bari. Histoire bi nag mi ngi amee woon ci benn dëkku village ci jamono bu yàgg. Benn couple boo xam ne dañoo bëggante woon lool, waaye ñu doon ànd depuis bañ nekkee xale. Nga xam ne ñoo fowandoo, ñoo màggandoo, nekkoon ay xarit tamit. Noonu lañ continuer ba niñ màggee, waaye ñu dëggal seen mbëggeel googu, continuer ko nag ba ni nga xam ne noonu lañ décidé nag daal di sëy ñoom ñaar. Couple bi nag ñi ngi tuddoon Ousseynou ak Ndeye Marème. Seen ànd bi nag ñëpp ci àndoon, muy seen waajur yi. Yaayu Ousseynou noonu la bëggee woon ki nga xam ne mooy Ndeye Marème, ndax Ousseynou moom yaayam la dëkkaloon, papaam dafa gaañu woon. Waaye Ndeye Marème tamit moom mi ngi dëkkoon ak yaayam ak papaam. Ñoom tamit dañoo bëggoon Ousseynou lool, waaye jàppee ko comme seen doom. Sëy bi daal ñoom ñaar ñëpp àndoon nañ ci, waaye bëggoon ci lool. Noonu lañ commencé nag di préparer mariage bi. Bi nga xamee ne mariage bi ñëw na nag, seen mbokk yëpp daal di teew, seen xarit yi, famille bi ñëpp daal di teew. Mu nekkoon mariage bu rëy rëy, waa dëkk bi yëpp génn, ñu xewoon ko xew bu neex a neex. Waaye tamit ñu jox leen ci ay cadeau yu bari bari, seen famille yeeg ak seen xarit yi ñëpp jox leen ay cadeau. Waaye ci biir cadeau yi dafa am benn matelas bu ñu àmbale boole ko ci cadeau yi. Waaye matelas bi nag xamuñu kan moo ko joxe ci famille bi ak xarit yi ci ñi teewoon foofu. Bi ñu gisee ci biir cadeau yi matelas bi nag, ay ree daat leen di jàpp, ndax xamuñu kan moo war a joxe matelas bi. Noonu la xew bi jeexee, ñu jël seen cadeau yi nga xam ne moom lañ am ci mariage bi yépp daal di koy garder. Waaye nag ki nga xam ne mooy Ousseynou daal di décider nag jël matelas bi, comme que cadeau mariage la, mu teg ko ci néegam, mu nekk matelas boo xam ne ci la ñuy tëdd ñoom ñaar. Waaye bi nga xamee ne guddi jot na, dañoo tëdd ci matelas bi ñoom ñaar rek daal di nelaw ci saase, nelaw yu gaaw a gaaw yoo xam ne ñoom xamuñu sax nan lañ demee. Bi ñu tëddee di nelaw ba mu yàgg, ci la Ousseynou mal ne ku dégg benn genre bruit, mu daal di yeewu ngir xool bruit bi fan lay jóge. Waaye bi mu yeewoo, dafa jàkkaarloo ak jabar ji mu taxaw di ko xool xool yu garaaw, waaye yore benn paaka nar ko kaa jam. Ci la daal di yuuxoo, daal di tëb, daal di daw. Waaye bi mu tëbee rek, jabar ji te mooy Ndeye Marème daf daal di sànni paaka bi, daal di commencé di expliquer jëkkër ji naan ko: "Man xaw ma nan laa def ba jël paaka bi, tayuma ko." Waaye jëkkër ji moom dafa tiitoon trop pour di ko diglu ak di xam lan lay wax. Noonu la dawee génn néeg bi, bàyyi ko ak moom. Ndeye Marème nag daal di jaaxle lool, ndax moom xamul lan moo tax mu yor paaka bi naroon a jam borom këram bi nga xam ne mooy Ousseynou. Waaye bi ñu xëyee, Ousseynou dafa daal di gaaw dem si yaayam ngir nettali ko li nga xam ne moom la jabaram ji naroon def ci guddi gi. Waaye yaayam bi mu ko déggee tam daf daal di choqué, ndax xam na Ndeye Marème moom mooy kan, ndax depuis ba mu nekkee xale ba tey la nekkoon ak moom, donc xam na jikkoom. Waaye mu daal di digal doomam ji nga xam ne moom mooy Ousseynou ne ko na waxtaan ak Ndeye Marème, waxtaan ak jabaram ngir comprendre lan moo tax mu def lii, ndax xam na jikko Ndeye Marème këne du essayer mukk rey jëkkëram ji, ndax daf ko bëgg lool. Noonu la Ousseynou digloo yaayam, waaye déggal ko, daa di dem ci jabaram ji. Bi mu eggee nag, mi ngi fekk mu toog jaaxle lool, waaye wéet lool. Mu daa di daw ñëw ci jëkkëram, di ko baalu, di ko jéggalu, waaye xamal ko ne moom xamul sax lan moo xew ak naka la def ba jël paaka bi ba ñëw bëgg kaa jam. Jëkkëram ji nag xam kan mooy soxnaam, waaye xam jikkoom tamit, xam ne capable sax rey bàyyi ma, waxuma laak nag nit. Loolu tax na mu daal di koy jéggal, daal di koy baal. Noonu la ñu juboo, waaye ñu nekkaat nag seen kër. Bi nga xamee ne guddi jotaat na, dañoo tëdd ci lal bi rek daal di nelawaat comme ni nga xam ne noonu lañ ko defee woon, ay nelaw yu gaaw a gaaw yoo xam ne bàyyiwuñ ci sax xel. Waaye guddi googu Ousseynou dafa gént jabaram ji nga xam ne moom mooy Ndeye Marème di ko buux ci ab teen boo xamante ne teen bu xóot la woon, bu lëndëm. Jabar ji di ko essayer di ko bëmax, waaye di ko xool ay xool yu raglu. Ci noonu la daal di tiitee ci gént gi rek, daal di yeewu. Waaye bu mu yeewoo, mu jàkkaarloog jabar ji mu taxaw ci kanamam di ko xool, fixé ko, waaye cette fois ci yorul dara. Moom tamit nag mu daal di tiit, daal di xaw a ragal, commencé nag di ragal jabar ji. Noonu la daal di jugee, daal di daw. Waaye bi mu jugee daw rek, jabar ji ci la xelam desiwaatee, mu commencé nag di ko laaj: "Ana man lan moo ma dal ak ndaka laa def ba taxaw fii te yëguma ko?" Ousseynou nag moom di ko xool, waaye di ko xool bëti ku ko ragal, ku jaaxle tamit. Noonu la jabar ji commencé di jooy jooy yu metti, di ko wax ka ne moom tayu ko et que yëgu ko. Ñoom ñaar nag ñu décider nag dem waxtaan ak ki nga xam ne mooy yaayu Ousseynou ngir ba xam dina leen ci utal solution. Noonu la ñu yeewoo, waaye bu ñu xëyee nag.
Ousseynou ak ki nga xam ne mooy Ndeye Marème daal di ànd nag dem ci yaayu Ousseynou ngir expliquer ko gént gi ak li nga xam ne mooy dal Ndeye Marème. Waaye bu ñu eggee, mère bi daf leen xamal ne dina dem si ñaankat bi nga xam ne moo nekk si dëkk bi, ndax lii nekkatul loo xam ne lu normal la. Noonu la dalalee seen xel, waaye daal dem nag si ñaankat bi nga xam ne moo nekk ca dëkk ba. Bi mu demee, mu expliquer ko li nga xam ne moom la ko doom ji wax ak gént gi nga xam ne moom la gént ak jabar ji ni muy taxawee di ko waaj a rey. Waaye ñaankat bi, bi mu ko digloo ba pare, daf ko laaj seen matelas bu bees bi nga xam ne moom la ñuy tëdd, ana fan lañ ko jëlee. Mère bi daal di koy xool, daal di mel ne ku choqué, daal di ne ko matelas bi ci seen cadeau de mariage yi la bokk. Waaye ñaankat bi daal di wiccax bopp bi, daal di ne ko matelas bi moom moo waral problème yi ñuy dund yépp instant bi. Daal di ne ko matelas bi dañ cee def liggéey bu bono bono bon. Mère bi tamit daal di jaaxle, waaye daal di koy laaj ana nan lañ war a def matelas bi. Kon mu ne ko xanaa ñu jéem a tàqalikoo ak moom ci num gën a gaawe. Noonu la mère bi dawee daal di dem ca doom ja, daal di koy xamal li nga xam ne moom la ko ñaankat bi wax. Doom ji tamit daal di jaaxle lool, waaye daal di ànd ak jabaram ji te mooy Ndeye Marème nag, ñu daal di jël matelas bi fa seeni koo sànni ji fu sore sore sori. Noonu lañu jëlee matelas bi dem ba ca ginnaaw marché ba fu leen kenn gisewul, ñu daal di fay sànni matelas bi, waaye daal di nag soulagé wu. Waaye bi ñu wàññeeku di ñibbi, dañoo dajeeg benn dof bu leen reetaan reetaan yu méttee métti, daal leen di xamal ne fuñ mën di sànni matelas bi dana dellusiwaat si ñoom, maanaam matelas bi daal mënatul tàqalikoo ak ñoom. Ñoom tamit ñu daal di jaaxle, waaye daal di daw ñibbi seen kër ngir xool yi ndax nañ fa fekkaat matelas ba. Waaye bi ñu eggee, ñu fekkaat matelas ba fi nga xam ne fa lañ ko jëlee woon, comme li nekkee woon seen néeg mu nekkee waat fa. Ñu daal di nag xam ne li dof bi wax kon dëgg la, waaye ñu daal di jaaxle lool ndax xamuñu naka lañ war a def. Waaye ñuy xalaat tamit ana kan moo leen war a liggéey ci seen jouru mariage, kan la war a doon, xamuñu ko. Noonu lañ toogee jaaxle, waaye ñu décidé nag dem ci yaayu Ousseynou, daal di koy waxaat li nga xam ne moo xew. Bi ñu demee nag, mère bi tamit daal di jaaxle, moom tamit choqué. Noonu la ñu àndandoo ñoom ñëpp demaat ca ñaankat ba, daal di koy laaj ana lan mooy pexe ci li nga xam ne moo leen dal ak naka la ñuy def ba tàqalikoo ak matelas bi. Waaye ñaankat bi daal leen di xamal ne matelas bi, liggéey bi nga xam ne moo si nekk, jigéen moo leen ko teg, te jigéen jooj dafa jàpp ne dañ koo trahir ci ñoom ñaar seen sëy bi, moo tax ndaw soosu pare ngir def lépp ngir tas seen sëy bi. Waaye mu daal leen di xamal tamit que ne ngir ngeen mën a tàqalikoo ak liggéey bi, mën a tàqalikoo ak matelas bi définitivement, il faut ngeen retrouver ndaw soosu moo ngir moom rek moo mën a dindi liggéey bi. Ndeye Marème nag daal di xool jëkkër ji, daal di koy laaj ana ban jigéen la war a trahir ba mu pare ngir liggéey leen pour tas seen sëy. Waaye jëkkër ji daal di koy xamal ne moom xamul kenn ku dul jabaram te mooy Ndeye Marème, et que bi mu nekkee xale ba léegi moom la xam, amul kenn koo xam ne moom la koy trompeel. Waaye Ndeye Marème mënul woon gëm loolu benn yoon. Noonu la ñu ñibbee, waaye bi nga xamee ne ñibbi nañ tamit, mu continuer di laaj jëkkëram ji que ne ban jigéen la koy trompeel. Waaye jëkkër ji tam def lépp lu mu mën ngir mën koo convaincre que ne moom trahiru ko ak benn jigéen, amul affaire ak beneen jigéen bu nekkul soxnaam te mooy Ndeye Marème. Waaye Ndeye Marème nag mujjee mer lool, ndax dafa jàpp ne jëkkëram dafa jàkkaarloog moom di ko xool ci bët, waaye di ko fen, di ko wax loo xam ne nekkul dëgg, ndax moom dafa jàpp ne jëkkëram ji daf ko doon trahir ak beneen jigéen. Jigéen boobu tourné mer, daat leen liggéey ngir seen sëy boobu mën a tas. Noonu la daal di décider nag ne jëkkëram ji day dellu seen kër ba keroog mu koy mën a wax dëgg. Noonu la Ndeye Marème dajalee ay bagages am yépp, daal di fay bàyyi jëkkëram te mooy Ousseynou, daal di dellu nag seen kër. Waaye bu mu demee, seen waa kër yépp dañoo jaaxle, ndax bi mu marié ak léegi ay fan rek la. Muy yaayam, papaam, ay frère am ak i sœuram yépp dañoo jaaxle lan moo tax mu war a ñibbisiwaat. Noonu la leen expliquer li nga xam ne moo xew, waaye daal di xamal yaayam tamit que ne dafa yaakaar ne jëkkëram bi daf ko doon tromper avant mu koy takk, et que jëkkër ji xam na ndaw si nga xam ne moom moo def liggéey bi, waaye daf ko bañ a wax, di ko fen. Loolu moo tax mu ñibbisi, nee na ngir mën koo pousser ngir mu wax ko jigéen boobu kan la. Ay parents nag daal di ànd ak moom ci décision boobu. Noonu la Ndeye Marème toogee seen kër, waaye bi nga xam ne guddi jot na nag, mu tëdd di nelaw, waaye mu daal di gént mel ne koo xam ne dafa nekkaat kër gi mu doon sëy, kër ñoom Ousseynou, nekk ci néeg bi, waaye mu gis benn jigéen bu toog ci matelas bi, waaye di ko woo, daal di jaar ci turam. Noonu la jëmee nag ca jigéen ba ngir mën a xam kan la, waaye bi nga xamee ne dem na bay waaj a xool kanam gi pour xam kan la, ci la daal di yeewoo ci nelaw yi.
Mu gis que ne dafa doon gént, waaye mi ngi kër woy juram yi ba tey. Noonu la toogee ci lal bi nag, daal di jaaxle, waaye di xalaat ci gént gi, ndax yaakaar na ne ki nga xam ne moom voix bi ci gént gi mënul nekk moom benn yoon, kooku mënu ko def loolu, ndax ki moom voix bi ci gént gi, kooku xaritu benn bakkanam la. Xaritam boo xam ne depuis bañ nekkee xale ñooy ànd, nga xam ne moom ak jëkkëram bi nga xam ne mooy Ousseynou ak xaritam bi, depuis bañ nekkee xale ñoom ñett ñoo daan ànd ba niñ màggandoo. Nga xam ne ñoom ñett sax waa dëkk bi le trio lañ leen daan woowee, ngir ñoom ñëpp foo gisee kenn ki rek da ngay gis keneen ki. Noonu la xalaatee que ne li nga xam ne moo leen dal mënul nekk benn yoon xaritu benn bakkanam boobu. Waaye mu daal di nag lal plan. Bi nga xamee ne suba jot na, mu daal di dem nag ca kër jëkkëram ja te mooy Ousseynou, daal di koy nettali gént gi nga xam ne moom la gént, waaye daal di koy xamale tamit peut-être xaritam bi moom moo nekk derrière lii lépp. Noonu la waxee jëkkëram ji ne ko na woo xaritam bi, daal di koy wax ne ko moom ak Ndeye Marème dañoo divorcé, tàqalikoo nañ ba mu ñibbi seen kër, ñu piégé ko ba xam nan lay def. Ousseynou tamit daal di jaaxle lool ci li nga xam ne moom la ko jabaram ji nettali, waaye mu daal di décider nag def li nga xam ne moom la ko wax. Noonu la ñu wooloo ki nga xam ne mooy seen xarit bi mu ñëw. Waaye bu ñëwee mu wax ko ne ko dafa tàqalikoo ak jabaram ji, divorcé nañ ba nga xam ne ñibbi na seen kër. Waaye xarit bi daal di kontaan ci nouvelle bi lool sax, daal di commencé nag di dalal Ousseynou, di ko defal, waaye di ko xamal ne sax moom mérite na ku gën Ndeye Marème, mën na am sax koo xam ne moo ko gën, ndax Ndeye Marème nekkul koo xam ne ku baax la. Waaye daal di koy xamal ne sax moom mi ngi fi, heure bu ko soxlaa rek pare na ngir jàppale ko, ngir soutenir ko, mi ngi si wetam saa su nekk. Waaye bi mu waxee ba pare rek, ci la Ndeye Marème daal di génn nag fi nga xam ne fi la làqatu woon. Mu daal di nag choqué bi nga xamee ne gis na xaritam boobu nga xam ne mooy Ndeye Marème. Waaye noonu lañ ko sonalee nag, commencé di ko waxloo ba mu avoué li nga xam ne moo ko def, daal leen di xamal ne moom moo leen andil matelas bi ci seen jour mariage bi ngir tas seen sëy bi, ndax bi ñu nekkee xale moom dafa yàgg bëgg ki nga xam ne mooy Ousseynou, doon ko xool bëtu mbëggeel fu ñu toll. Waaye Ousseynou moom xoolu ko woon, faalewu ko woon, lijjanti ko woon sax, xoolu ko woon bëtu mbëggeel, waaye Ndeye Marème la bëggoon te moom la doon wan mbëggeel saa su nekk. Ki nga xam ne mooy seen xarit bi nag, loolu daf ko metti woon lool, moo tax daf doon def lu nekk ngir mën a tas seen diggante bi ba nga xam ne dinañ mën a bàyyante ñoom ñaar. Waaye lim doon def yëpp amul woon benn résultat. Bi nga xamee ne décidé nañ sëy nag, mu daal di jël décision liggéey leen def ko ci cadeau bi mu leen di jox ngir sëy bi bañ a yàgg mu daal di tas, ngir moom mu mën a jël place xaritam bi nga xam ne mooy Ndeye Marème. Ousseynou ak Ndeye Marème nag daal di choqué ci li nga xam ne moom la seen xarit bi def te mosuñu ko woon a yaakaaree lii. Noonu la seen xarit bi sukkee ci suuf di jooy jooy yu metti, waaye di leen jéggalu, di leen wax que ne dina dindi liggéey bi, waaye dina génn seen sëy ba mu set. Noonu la leen seen xarit bi yóbboo ci ki nga xam ne moo ko defaloon liggéey bi ci matelas bi ngir mu daal di koy dindi. Ñu daal di jëlaat matelas bi nag daal di koy sànni, waaye seen xarit bi daal leen di jéggaluwaat encore une fois, ñu daal di koy jéggal. Waaye bi nga xamee ne guddi jot na, seen xarit bi dafa tëdd ba guddi, mu mel ne affaire yi dafa dellusiwaat ci moom, maanaam dafa këpp ci kawam, ndax dafa jékki-jékki rek yeewu ci ay nelaw, waaye di reetaan di xàqataay, mel ne ku tàggalikoo ak sagoom. Noonu la jëlee paaka daal di koy jam boppam ci biir, nga xam ne bi mu koy jam sax nekkul ko ne moo ko tey, waaye tàqaliku na ak sagoom. Maanaam daal liggéey bi nga xam ne moom la defoon ñee bëggoon mu dal leen, moom moo mujjee dal ci kawam. Waaye Ousseynou ak ki nga xam ne mooy Ndeye Marème tamit, li leen daloon lépp ak mbir yu doy waar yooyu ñu doon gis seen néegu sëy bi yépp daal di dañ. Ñu commencé nag di sëy sëy bu neex, nekk jëkkër ak jabar yu bëggante woon lool. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool bu amoon ci dëkk booba. Waaye bu ñuy jàngal nañuy moytu liggéeyante wala defante lu bon ci suñuy mbokk wala suñu am jàmm ñi ñu jàppee ay xarit, te ñu nekk ay nit yu sincère yoo xam ne li ñu wane na nekk ci ñun. Waaye nañuy moytu tamit wor, ndax Olof Njaay nee na ku wor ren ba déwén mu jig la, du yow waaye dañ la ko jiiñ. Li moo nekkoon seen histoire tey. Bu fekkente ne neex na leen, bu leen fàtte like vidéo bi, ngeen abonné aussi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk si ñu koy njëkk a jot. Jërë ngeen jëf, ba baneen.